Waaw, alhamdulilah, li ñuy sant Yàlla, comme ni ma ko waxee, di julli si Yonent bi, di wax vraiment tey moom passé nañ journée bu extraordinaire. Li waral journée de section de renforcement de capacité bi docteur Gora Niang defal ñu ko, ñu koy félicité bu baax a baax, directeur CFA. C'est que dañoo nekk ci benn commission boo xam ne commission environnement. Environnement doon benn fléau, benn kii boo xamante ni au niveau de Malika lu am solo, parce que tey boo xoolee Malika côté environnement, comme j'ai l'habitude de le dire, et c'est le poumon du département de Keur Massar, même la région de Dakar. Mais puisque dañoo am ay problèmes yu bëri yoo xamante dañ koy jànkonteel fii ci côté environnement au niveau de Malika, ñu am commission bu bees boo xamante moo tegu tout un que jeunes yëpp ñëw bokk ci, parce que ñoom environnement moo leen ñor, parce que dañoo taxaw tout simplement pour défendre li nga xamante ni mooy les mbiru environnement yi nga xamante ni jaarul yoon fii au niveau de Malika. Ñu am opportunité nag am docteur Gora tout simplement pour mu ñëw defal ñu renforcement de capacité sur ce domaine. Vraiment moo waraloon tey jotaay bi fii ci maison de la femme, à ce que population bi, entité bi Malika yëpp, fu ci nekk nit jóge na fa ñëw à ce que pour ñëw accueillir li nga xamante ni mooy information wala tey njàngin wi nga xam ne tey docteur Gora Niang defal nañu ko. Parce que ñun suñu dynamique mooy avant, pendant et après. Et programme yi ñuy def yëpp aussi, jàpp nañ ne tey lépp loo gis da ngay sensibiliser d'abord, communiquer ak nit ñi balaa ngaa def quoi que ce soit. On est en train de programmer des événements yoo xam ne dañ koy def avec les conseils de quartier, def ko avec les ASC, def ko avec les groupements féminins. Te loolu yooyu dafay jar ñu dem ci ñoom waxtaan ak ñoom, parce que mbir mi lépp nit looy defal nit rek, il faut nga dem ci moom, wax ak moom, wax ko exactement mbir mi li nga ko bëgg a defal, jox ko ko mu téye ko, yow nga ñëw accompagner ko. Je pense que loolu aussi ay programme la yoo xamante ni war nañ ko def.
Centre ba nga xam ne mooy nekk fële ci ministère environnement, di yëngatu ci lépp li nga xam ne mooy yee nit ñi, gindi nit ñi, jàppale leen, yar leen ci mboolem li naan environnement ak développement durable. Environnement nag, bu ñu ko waxee, mooy alam ji lu nu wër, li nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk, muy ñun ñuy dund di nit ñi, di ñuy dund di garab yi, di ñuy dund ji mala yi. Donc tous les êtres vivants, ñun liñ am en commun te bokk ko mooy lii, mooy alam. Te ñun nag gis nañ yàqu-yàqu gi nga xam ni mu ngi dal ci lii nga xam ne mooy suñ dëkkuwaay. Léegi nag buñ xamee yàqu-yàqu yooyu ba xam yoon yeen war a jaar, dañ cee war a indi nag ay solution. Looloo waral jotaayu tey bii. Liggéey tey bi ñëwee, abordé nañ énergie bi. Ku nekk xam na ni énergie ni muy yàq jaww ji. Donc énergie fossile yi wax nañ ci, carburant bi une utilité oto, gasoil, diesel, kérosène, mazout, et cetera, yu yëpp wax nañ ci, xool ni muy yàq jaww ji ak nan lañ ci war a mën a taxawee ba indi ci ay solution. Waxtaan nañ ci réchauffement climatique, waxtaan nañ ci changement climatique, waxtaan nañ ci atténuation, waxtaan nañ ci adaptation, wax nañ ci efficacité énergétique, wax nañ ci éco-gestes yi, nan lañ war a mën a taxawee pour yaxanal courant bi ci kër ga, ci bureau ya, ca police ya, ca mairie ya, ca gendarmerie ya, ca camp ya ak ca résidence universitaire yi, ba yaxanal, wàññi li nga xam ne moom la ñuy fay ci courant. La ca ginnaaw nag mooy wàññi ni ñuy polluer, parce que foo taalee lampe sa kër, xamal ni am na ku lay jox courant ba mu ngay lakk pétrole di yàq jaww ji. Kon donc ñu bàyyi ci xel ba jox gars yi ñu xam ban taxawaay la ñu am ci kër gi, nan la ñuy tabaxee sax wax nañ ko, nan la ñuy déplacé woo sax wax nañ ci, transport bi wax nañ ci, wax nañ ci énergie bi, bàyyiwul dara. Lépp loo xam ne daal soxla nañ ko ci environnement wax nañ ci. Wax nañ ci plastique bi bii lëmbe jamono ji, yàq na lépp, mu ngay rey jën ya, mu ngay rey xar ya, di rey nag ya, di rey bëy ya. Waxtaan nañ ci war a taxaw ak déchets organiques yi nga xam ne moo ngi jógee ca ñam ya, nan la ñuy def ba valoriser ko, ba joxaat ko geneen jëmm yoo xam ne nit dina ko mën a jariñoo. Loolu lépp daal wax nañ ci, wax ci garab. Kooku kun war a jëmbata ngoog, parce que réchauffement climatique bi ñuy wax moom bokk na ci ñi nga xam ne da koy saafara. Kon boog nañ ko jëmbat, comme ni ma koy waxee rek, comme pareegun pour bàyyi seen oto yi, pareegun pour bàyyi frigo yi, congélateur yi, nan pare pour jëmbat garab. Luñ ci jëmbat rek doyul, parce que moom am na njariñ yu bëree bare bare. Donc kon loolu dinañu permettre nag lii buñ fi jógee tey, plan d'action bi taxaw. Bu plan d'action communal bi taxawee, léegi nag dina ci mise en œuvre bi. Te nii na ko commencé bu ko ni continuer, gëm naa ni waxuma la département bi rek de, waaye Sénégal moo fi gën commission environnement. Donc ñii ko ci jàppale aussi di xale yi nga xam ne temps yëpp ñoo ngi mobiliser wu daal di jëmmal lii tey. Ñoom it ñu ngi leen di accompagner. Lii ab commencement la rek, parce que des na. Nee naa sensibilisation bi moom il faut que mu wër Sénégal.
Ñu sensibiliser nit ñi ba ku nekk xam ban taxawaay la ñu war a am ci alam gi. Door nañ ko fii nag, xam naa moom Alioune nee naa ko na nga ko yaatal ca imam ya, délégué de quartier, waa zone ba, bàjjenu gox yaag, mouvement xale yaag, ñëpp, ba ku nekk daal di ciy jot ban mën am taxawaay bi.